Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax, ziyaar leen, ñaanal leen jàmm. Ñu ngi leen di baalu xaq bu baax ci koor gi, di leen baalu àq, di wax gis nañ dimbalante bi ci koor gi, ci weer wi. Ñuy ñaan Yàlla rek nangul ñu mboolem luñ ci def te ñu yeggale ko ci jàmm ak salaam. Dimbalante bi ñuy def ci weeru koor gi, nañu ko continuer bu koor gi jeexee, ndax Yàlla du fi jóg te jaami Yàlla yi duñu fi jóg. Sëg sur nga daje koo xam ne ak dundam da koy taqale rek, bu añee du reer, bu reeree du ndékki, te yow yaa ngi dend ak moom, dangay dem ba desal li ngay lekk di ko tuuri, te mi ngi ci sa wet, li ngay desal di ko tuuri, ngal la waay jox ko ko man ko dundee. Nañu dimbalante te xam ne loolu rekk moo ñuy jariñ.